Tàllal yow ñi seetaan, kàddu xale yi la. Tàppel yow ñi seetaan.
Waaye yow nante, lii lan la? Sa yaay sama kër la ñëw, nee na yow fan yi nanguwoo lekk, nanguwoo naan. Nee na léegi boo xëyee fi nga toog rek ngay toog, jàpp sa njàmbur, doo wax ak kenn. Nee na moom bu dee dangaa bëgg appartement, mën na laa di wutal appartement nga dëkk si. Bu fekkee da nga bëgg voyager, nga wax ko.
Non Mati, du dara, du dara.
Yow koy dara la. Nii ma la gisee nii, am na lu xew, ndax ba nuy xale ba léegi ñooy ànd.
Bon, xam nga Mati, man nante laa, xam nga, en plus boy Dakar laa, tu vois. Boo xoolee 2012 ba gars yi naan góor gi na fi jógee, na fi jógee, ñii di tal pono fi di xeex, man boo xoolee sama kër laa toog, xam nga, non violence, xam nga. Boo seetee aussi ba seen président bees bi ñëwee, souhaité naa ko bienvenue. Man awma problème quoi, man maa amul problème Mati, tu vois. Mais ku ma bëgg yow nga xool mi li nga may xool, parce que 31 décembre bi dama seen nar buñ ko naree arrêté ndax coronavirus bi, non, sama bakkan lañuy jël Mati quoi. Xam nga, pour wax la dëgg rek, sama bakkan lañuy di jël quoi, ma ko siy teg quoi, parce que man du ma foowee 31 décembre quoi, dama ko fonk, dama ko fonk.
Yow de naan te ndekete yaa yebaate dëgg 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 dëgg. Man de xaw ma sax yow lan laa la war a wax yow.
Tamati régime bi fi nekk war na mën a def ñëpp lii mu des man, parce que man mooy loolu, xam nga, mosuma am problème ak ñoom, tu vois. Ñoom mooy loolu, ba fi mbënd mi ñëwee, courant yi di coupé, ndox di tëj lépp, man dama leen mës a encouragé, mosuma leen wax lu leen découragé loo. Xam nga, ba gars yi di grève, di sànni xeer, di marché, def yu kenn xamul, man fu ma toog laa toog, xam nga, mosuma am problème ak ñoom, dama leen encouragé, au contraire, daf leen lu leen neex, happy, xam nga, nice, good, fine, lu leen neex def leen. Alors mën nañ waaw teg ñëpp lu tar bu mu des man booy Dakar, xam nga, nañ ma bàyyi ak 31 décembre, dama ko fonk. TikTok kaddu xale yi la, YouTube kaddu xale yi la, Instagram kaddu xale yi la, page Facebook kaddu xale.